يا لعف نفسي على فقد الأكابر من
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu loolu jàllee, ñu fas yéene ànd ak yéen ci niñ ko daan defee waxtu woo xamee ne yegsi nañ ci jamono ji, ngir fàttaliwaat dunduk ku tedd ku màgg ci lislaam, muy a Cheikh Ahmadou Bamba. Mu doon koo xam ne sunu boroom subhanahu wa taala moo ko def yërmande ci lépp ak ci ñépp, rawante naag dëkk bi mu dëkk, rawaaye rawante naag itam ñi ànd ak moom. Muy koo xam ne itam njariñ la ci mboolem jullit yi, waaye doon njariñ itam ci mboolem yéefar yi. Kenn ku nekk ci ñaar ñooñu itam am nu mu doonee njariñ ci yow. Ba tax na kon ku mu doon ci ñoom ñaar war a xam bu baax a baax nan la nekkee njariñ ci moom. Te loolu li koy xamle mooy yër ay jaar-jaaram, xam Sëriñ Tuubaa ci lan la nekkoon ak ci lan la doon dund, ci li téere yi nettali ak ñi nga xam ne dund nañu ak moom, ñoom it liñ bind ci moom. Su ko defee nga mën a jariñu bu baax a baax a baax ci moom. Ndax kat ci yër ay jaar-jaaram ci ngay xam mooy kan ak lan moo ko taxoona ñëw ci jamono, ak nan la nekkee itam yërmande ci mboolem bindeef yépp, ak it nan la ñuy mën a jariñoo ci moom, moom sëriñ bi. Su ko defee moom sëriñ bi nag bari na lool téere yoo xam ne bind nañ ci moom. Am na ci ñoo xam ne arab lañ bind, am ci yoo xam ne wolof lañ bind. Ñi bind ci moom bari nañ, bari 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 nañ lool. Ba tax na xëy na jërul ñuy yaatal téere yooyu, waaye buñ ci tuddee lu mel ne Irwa u Nadim ak Minanul Baaqil Qadim ak téere bii di Safatu Siyar bu sëriñ Alxaaji, xam naa li ëpp ci waxtaani ci ñetti téere yooyu lay jóge. Xam naa ñu doy loo lool rek te fas yéene dugg ci waxtaan wi. Su ko defee di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala rek may ñu ak tàmbali akuk àggale, te lépp dëppook bëgguk sëriñ bi ak ngërëmam. Su ko defee bala ñoo waxtaane sëriñ bi, faaw ñu laal tuuti ci njëkk sëriñ bi di ñëw jamono, lan la fi fekkoon. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne bopp téeméeru at bu nekk sunu borom dana am ku mu yabal koo xam ne mu jaddit lañ koy tuddee, maanaam ñëw yeesal ci diine, fekk li nga xam ne dafa yàqu ci diine wala nit ñi fàtte ko, mu ñëw leeralaat ko. Sëriñ Tuubaa nag dafa bokk ci ñooñu. Ba tax na njëkk muy feeñ jamono moom sëriñ bi ci zaahir, jamono la woon joo xam ne jamono ju doy waar la, ndax jamonoy nguur la woon ak ndamu ak jaay doole ak naxaate. Donte sax daanañ jàng alxuraan bu baax, daan jàng itam xam-xam bu baax, waaye loolu lépp dafa mel ne dafa amoon ci barab boo xam ne fa lañ ko jëmale. Dafa amoon ci barab boo xam ne fa lañ ko jëmale, bokkut ak li taxoon ñuy jàng dëgg dëgg dëgg. Ndax booba kat li ëppoon ci ñi doon jàng xam-xam dañ ko daan jàng ngir bëgg a doon àttekatu buur, bëgg a doon àttekatu buur wala sax jege buur. Bu dee alxuraan itam ñu ci bari dañ ko daan wayaane, dañ ko daan wayaane, nga xam ne lu ci ëpp daal daawuñ ko jàng ngir jëm Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Te xam-xam moom Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne booy jàng xam-xam na nga ci jublu ñeent yi, boo ko defee da nga texe te da nga amul njub. Ñu ne ko ba ci njëkk lan la? Mu ne awwaluha alxuruju min dalaali wa thani nafu xalqi zil jalaali thaalisuha al ihyaau lil ulumi wa rabiu al amalu bil maalumi. Booy jàng xam-xam daal na nga ci yéene génn ci ak réer, Na nga jiital daal li tax ngay jàng xam-xam mooy génn ci ak réer ba mën a xam yoon wa dëgg. Ñaareel ba itam jariñ ci ñi nga xam ne mooy mbindee fi Yàlla yi nga xam ne xamuñu seen diine, nga jariñ leen ci xamal leen ko. Ñetteel ba itam nga di ko jàng ngir dundal xam-xam, ngir xam-xam bañ a naax saay. Ñeenteel ba nag mooy nga di ko jëfe, te it moo ca gën a jafe sax moom, nga di ko jëfe. Kon loolu moo taxoon ñu war a sàkku xam-xam ngir jëm Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Moo tax mu teg ci ne man talabal ilma yubaahil fuqaha bi ilmihi aw li yumaari sufaha aw li yanaala jaaha inda naasi baa bi naarin wa huwa du iflaasi. Maam képp koo xam ne da ngay sàkku xam-xam ngir puukaranteeg boroom xam-xam yi, wala weranteeg boroom xam-xam yi, wala weranteeg ñi dese, wala sax bëgg daraja ci nit ñi, nee na xamal ne yaa ngi jaay sa bopp sawara. Te it ëllëg yomal xiyaam ku perte ngay doon, ku perte ngay doon. Kon nit ki xam-xam lam ca war a jiital rek mooy jëmmi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Xam naa loolu jëmm foofu rek buñ ko toppee xam naa dinañ ci yaatal lool. Kon loolu la sëñ bi fekkoon jamono. Loolu sax tax na sëñ Musaa Ka moom it doon ko junj ci ay way di wax ne lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowwu jant fépp mel ne làmbaay, kenn amatul xas du li wajhillaahi kaang ak i fóore faf di jaanillaahi. Nga xam ne la gënoon a nekk daraja ca jamono booba, ni ma ko waxe woon léegi, mooy doon buur, wala ngay mbokkum buur, wala sax ngay ab dagam, wala sax ngay àtte ab àttekatam, ni ma ko waxe woon léegi. Su ko defee itam nga mën a am kóolute ci sa bopp ak ci sa njaboot ak ci sa alal. Naka noonu tubaab yi tamit nekkoon fi, bari fi doole lool, bari fi doole lool, nit ñi itam ragal leen lool ba àgg ci sëñ bi nee na bu ñu leen gisee sax dañu mel ne ko gis malaaka. Am na fu ay bayit yu ko sëñ bi wax naan wa minhumo man irra nasraani yaxsibuhu min malaa'ika rahmaani. Nit ñi àggoon nañ ci ragal tubaab yi ragal goo xam ne bu ñu leen gisee dañu yaakaar ne malaaka lañ gis. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ne sëriñ bi fekkoon na ko njëkk muy ñëw jamono, mu doon koo xam ne itam yu ci bari bu ñëwee moom moo ko fi war a jële, te yu ci baree bari sunu boroom subhaanahu wa taala dimbali na ko ci. Su ko defee nag sëriñ bi mi ngi feeñ àdduna dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawal. Loolu mel na ne bindkat yépp maase nañ ci, waaye fan la ci ban barab xëy na buñ ca duggee dana am ay wuute. Loolu itam mi ngi doonoon atum 1270 ci gàddaay gi. Loolu itam bindkat yépp maase nañ ci, maanaam bindkat yépp maase nañ ci. Am na ko wax ne qad wulidal xadiimu man qad sharaa shariatal muxtaari ama sharaa. Loolu mooy at moom ma wax léegi. Te mooy dafa wax ne ki nga xam ne moo leeral shariha muy Xaadimu rasul mi ngi gane àdduna ama sharaa, te mooy 1270 boobu ma wax léegi, tolloog 1852 ci atum tubaab. Am na ñuy wax itam 1853. Am na sax ñuy wax 1850 50 51 ba 54, waaye yooyu yëpp atum tubaab mi la rek. Waaye li ci ëpp solo rek mooy atum gàddaay gi, te atum gàddaay gi mel na ne ñëpp maase nañ ci, mel na ne ñëpp maase nañ ci. Kon loolu rek moo ci ëpp solo. Su ko defee ban bis itam la gane àdduna, loolu itam bëriwul bindkat yu ko wax, waaye sëñ Alaaji indi na ci téereem bi di Safwatu Seer mu ne sëriñ Abdourahman Lo moom la gis mu wax ne Sëriñ Tuuba bisub altine la gane àdduna, tolloog 15 ci weeru baraxlu, nuróole ko ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bisub altine bi. Su ko defee kan mooy way juróom wu góor? Way juróom wu góor ku ne xam na ko, mooy sëriñ Momar Anta Saly, mooy way juróom wu góor. Momar Anta Saly, maam Habibullahi mooy baayam. Maam Habibullahi Muhammadul Kabir mooy baayam. Muhammadul Kabir maam Habibullahi mu mag ma mooy baayam. Muhammadul Kabir moom ma wax léegi ci ginnaaw moom la ñuy wooye maam Maharam, moo sanc Mbàkke Bawal ci atum 1192 ci gàddaay gi.
Tolloog 1789 ci tubaab, ci li Sëriñ Abdourahman loo wax. Maam Maharam moomu moo sanc Mbàkke, ku ñuy wax Amar Ngóone Sabel moo ko ko daggaloon, waaye taxul woon itam moom mu nekk fa. Moo taxoon mu dëkkuloo fa woon ab taawam bi ñuy wax Mouhamadou Farimata. Loolu boo dee yër Irwa un Nadim di nga ko ca gis, bu Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Kan mooy way juróom wu jigéen? Moom it ñëpp xam nañ ko, mooy Soxna Jaara, Soxna Jaariyatullah, Soxna Jaariyatullahi Buso mooy way juróom wu jigéen. Soxna Jaara moomu nag, Jaariyatu nekkul woon turam dëgg-dëgg, Mariama Bousso moo doonoon turam. Soxna Jaara li tax ñu koy tuddee mooy dafa doonoon soxna su jàmbaare lool ci diine, ragal Yàlla lool, ñeme ak jaamu Yàlla lool, waaye ñeme itam toppatoo sangam bi ko suñ Borom subhaanahu wa taala boole loon lool, muy Maam Moor. Tax ñu tudde woon ko Jaariyatullah. Foo ko fekk rek lu koy may Yàlla rek lay def, waaye dawul sànk waxtu mukk. Moom Soxna Jaara moomu nag, askanam mi ngi bokk ci tukkulóor yi nekkoon Fuuta. Ba tey nee nañu itam boo toppee askanam shérif la, ndax buñ toppee askanam nee na dañuy dem ba ci Seydina Xasan mi nga xam ne mooy doomu Seydina Aliyu karramallahu wajha. Kon shérif la moom Soxna Jaara moomu, doon shérif bu tedd moom it. Li may faral di wax ma ne nit ñi léeg-léeg dañuy fàtte ne Serigne Touba kat ndekete sëtub Yonent bi la sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax buñ xoolee way juróom wu jigéen, sëtub Yonent bi, buñ toppee askanam dana dem ba ci sëtub Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon xam naa mbokk yi, foofu la ñuy tàmbalee bindub tay bi. Mel na ne kon wax nañ sëñ bi njëkk muy feeñ jamono ak it nan la feeñee jamono ci tënk rek, ak ñan ñooy ay way juróom. Kon xam naa bind bi ci topp dañuy jëm lu jëm ci wàllum njàngam. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.